Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Mun nañ ne jamono guñ toll nii, saa su ne ñaari réew yi le ñu ngi xool naka la ñuy mun di def di gën di dëgëral li nga xam ni moo di seen xaritoo. Waaye nag mu nekk acte yi nga xam ni am na solo. Ginnaaw be loolu sax, mën nañ ne yàggul dara kile di président bu Gambie daal di fay jugee ci ginnaaw bi nga xam ni ñu ngi doon feete bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di suñu maam tirailleurs yooyu yi le, moom Adama Barrow. Jamono guñ toll ni nag, Sénégal daal dinay delloo njukkal ci loolee, daal di koy fekk ji foofee ngir kat ak organisation bi nga xam ni daal dinay am foofu, mu nekk organisation bu 11e session des chefs d'État. Daana mën nañ ne kile di Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, daal dinay dem foofee nga xam ni moo di Banjul ngir kat daal di teewee boobu la mbir, teewal fa Sénégal bu baax, waaye teew fa ki nga xam moo di chef de l'État di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mën nañ ne événement boobu la dina nekk événement bi nga xam ni dina mën a may bu baax a baax ñaari réew yi la gën a waxtaan ci li jëm ci wàllum projet bi nga xam ni moo nekk OMVG. Waaye ci loolee moom premier ministre bi la di Ousmane Sonko, ginnaaw bu mu participé tey jii yemoo samedi le 7 décembre 2024 foofee nga xam ni moo di 11e session ordinaire de la conférence des chefs de l'État et de gouvernement de OMG, organisation pour la mise en valeur du fleuve Gambie. Mu nekk événement bi nga xam ni dina am solo lool, ñu war ko amal foofee nga xam ni moo di Banjul. Waaye ci loolee sax dina tax ñaari réew yi gën di mën da waxtaan, di fësal bu baax ci li nga xam ni amal nañ ko ci lenn ci ay organisation, waaye nag gën a dëgëraat bu baax a baax, gën a taxawalaat jàppalantewaat bu baax ci li nga xam ni moo gëm jëm ci ñaari réew yooyu la, ci organisation yi nga xam ni war nañ kaa mën a signé bu bëri ci lenn ci ay yu bëri yi nga xam ne lenn ci ay rok ki nga xam ni dinañ ko mën a waxtaanee ngir kat daal di d'accord ci ay mbir yi nga xam ni loolee dina nekk lu gën a mën a rataxal ñaari réew yi la. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu leen ko indil. Salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.